التردد والجوى. وفي الشك إن شك فيه اللغوب. صبرنا زمانا، صبرنا زمانا، ثم عدنا إلى الأسى. وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني، وجودك يغني عن بلاك حسيب.
فقل نعم رب الورى وتقبلي. إلهي أنت الخالق البارئ الذي عني عن الأذكار والصلوات، فجهل الورى بالدين غيره أذى، فجهل الورى بالحكم شر حياتي. ولم أر شيئا كان أولى بحرمة ومن الوليد معدن حرماتي، ولم أر معروفا أبر لكلنا ولا شرفا أسمى من النفقات، وما فتح الأقطار إلا جماعة لها ثقات بالعدل والحسنات، على رأسها خير البرايا محمد وصاحبي في صدقي وصدقاتي، عثمان والفاروق والحيدر الذي يمثل فيهم أحكام العبرات.
Ñun waa Mbour ñoo ñëw fii, ñëw teewal Ngagne ci bisam bi, parce que dafa nekk nit koo xam ne xale bu ku neex a nekkal la, ku yaru, ku am yar, koo xam ni amul kenn xaar ma Yàlla, yaru na, am na yar, nekk nit ku neex a nekkal. Moo tax bi mu xewlee tey, ñun waa Mbour, ñun ñëpp ñu dajaloo, ñu Ñu dajaloo ñun ñëw ñëpp, ñun ñëw ñu ñëwal ko ci bésam bii nii, parce que moom jar na ko. Nekk na nit koo xam ne am na yar, am na teggin, te neex naa nekkal. Moo tax ñii waa Mbour ñii sama ginnaaw dajaloo ñoom ñëpp jox ma seen kàddu pour ma mën a leen a waxal. Man nag wax ci mbooloo daa yombul, dafa yombul, mais dañuy jéem rek, parce que Ngagne moom li nekk ci moom yëpp kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax. Waaye wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ lool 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 ci surtout sama ñii ma àndal muy waa Mbour, parce que nekk nañ ay jàmbaar yoo xam ni lii yombul, dafa yombul, mais nit ku baax rek moo mën a am lii. Te nit moom boo nekkee ak moom mu ji la lu baax, bu la jiyee lu baax, waaw, parce que bu la jiyee lu baax, parce que lu baax lu baax rek a koy fay. Te Ngagne wax dëgg Yàlla dañoo ji loo xam ne lu baax la ñu ji. Moo tax bu xewlee ñun ñëpp dañuy dagg suñuy yitte, tëj suñuy place, ñëw teewal ko ci bisam bi, parce que nit ku ne sa bés nga am, nit ku ne sa bés nga am, waaw, nit ku ne sa bés nga am. Moo tax ñu ngi, man maa ngi sant ñëpp ñi ma àndal ñëpp, parce que teewaay bi rafet na, dajaloo bi rafet na, parce que doomu aadama lii rek la mënal moroomam, mu am bés bu rafet, ñu dajaloo ñun ñëpp ñëw teewal ko. Amaana nag moo ñu ji lool, ndax am na nu mu doon mel wala am nu mu doon dundeek ñun ñi mu fekk si, amaana lii du am. Mais bi mu ñëwee fekk si ñu, daa ànd ak yar, ànd ak teggin. Ñi ko mag mu jox leen cër, xale yi moo xam ni moo leen mag sax da leen a jox cër. Ngagne kenn du dégg kàddoom, li muy wax bariwul, te dafa jafe ci jamono ji ci xale bu góor ku toll ne moom am yar boo xam ni doo ko dégg, du wax, waxam du jóg ci kaw, waxam bariwul. Su ñëwee ñun ñëpp lay wër, ku ne mu jox la loxo nuyu la, te mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon naa ñëw am beneen comportement wala mu am beneen jikko, mais bi mu ñëwee daa topp ci ginnaaw ñi ko fi indi, topp ci ginnaaw daam, topp ci ñi ko mag ñëpp. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Vraiment taxawaay bi rafet na, taxawaay bi rafet na, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Li ñuy ñaan nag mooy Yàlla defal ko fan wu gudd ak xéewal, defal ko bépp mboolem jullit. Lii mu dugg nii muy néegu sëy, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, mu am ci ay njaboot gu barkeel, am ci ay njaboot gu barkeel, ñuy toog bañ naan doomam day wàcce seet wala doomam dañ koy muur mu sëy. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def, barke borom Tuuba. Waaw, am nañ ci njort bu rafet a rafet a rafet rafet, parce que tamit mérité na ko, mérité na ko, parce que boo xoolee dajaloo bi ñu day la yombul, yombul. Kon nit ku baax rek moo ko mën a am, yombul. Parce que am na nu mu doon demee du ñu yëkkati, ah, day xew la ñu ne ah waaye man de damaa jàpp wala daa am fu may dem, mais dañoo tëj place yi. Boo demee tey fa ñu nekk place yëpp lañ tëj. Kon moo ñu ko ji, kon dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko xéewal ak lu kawe njortam. Moo soxna si ak ñu ngi leen di ñaanal sëy bu barkeel, sëy bu Yàlla def xéewal, muy Yàlla def ci muy sëy yu gën a barkeel. Waaw, sëy yu gën a barkeel, ñu dem ba ñoom ñaar ba màggetandoo. Waaw, ku ne màggetandoo, ñu màggetandoo ba seeni sët, seeni sët, sëtaat sëtaat. Waaw, ñu ngi koy ñaan sutura gu bari. Waaw, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Sunu soxna si nag daa dem salon, waaye xam naa léegi mu ñëw, su ko defee ñu xool ko, ndax moom gisagun ko. Waaw, bu ñëwee nag nu xool ko, te bu soobee Yàlla bu ñëwee fii dina yëngu, dina yëngu de. Xaw ma nag bëgg nañ ko am déet, waaw, fii dina yëngu de, waaw, fii dina yëngu. Kon kàddu gi ñu fas yéene koo jox soxna Fatou, moo fi teewal sox jigéen ñi nekk foofu noonu. Kon ñu jox ko kàddu gi rek mu sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyoo ci turu waa Mbour, di ziar di sant. Ah, bés bi nag moom mënuñ cee ñàkk a teew ndax borom bés bee ko waral.
Borom bés bi moom kenn mënu koo fay. Ngañ moom ngañu ñëpp la. Wax ci mbooloo nag moom yombul, bu ñu juumee ñi ngi jéggalu, waaye ngañ moom ngañu ñëpp la. Ñit ñu baax lañ, waa pàkk ba ñëpp a baax, amuñu benn problème, jàmm daal si lañ nekk. Ñëpp yéenante jàmm, ku nekk jox sa borom sa xol, ñu seq kafre. Boo ñu gisee comme ay morom, ñun ñëpp, amul mag amul ndaw, ñëpp ci jàmm lañ nekk. Borom rawatina nag borom bés bi tey, ngañ ñëpp la amal jàmm, ñëpp, muy mag muy xale, comme ni ko Xaadim waxee rek, amul benn xaar ma Yàlla, amul benn problème, waaw, amul benn caaxaan. Foo ko fekk mi ngi yor kurusam, mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi am ak nit ñi jàmm. Te jullit nag loolu lañ ci bëgg. Moo waral suñ mobilisation bi jógee Mbuur ñëw fekk si ko, parce que lii li ko Xaadim waxee yombul. Tey ku nekk yaa ngi yëngu ci dara, mais ñëpp a tëj seeni place ñëwal ko ci bësam bi, ndax nit amul lu dul bësam. Ñu ngi koy ñaanal sëyam bii, Yàlla na barkeel, di ko ñaanal njaboot gu barkeel, Yàlla na doon sëy buy jokku mbokk ci barke Alxuraan. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp, baat jox nañ seen bàttale. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi ñaan. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare mboolem kuy dégg suñu kàddu, di am lu ñu bëgg a leeral ci, di am tuuti rek lu ñu bëgg a leeral ci suñu diggante ak borom bis bi nga xam ne mooy Ngagne Faye. Bu ngeen gisee ñi nga xam ne ñoo taxaw nii yor tiset yi, mooy waa génération Bokk Lu Ñu Bëgg, nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbusa Ndiir, di ko ànd ak mbooleem koo xam ne nii bokk nga ci génération bi. Saa boo amee xew rek, ñu ànd ak yow ci xew boobu, def ay tiset, waaye nag boole suñu xam-xam ak suñu xalaat ak suñu doole ak suñu lépp rek, ànd ak yow xew boobu ba mu jeex. Bu ko defee, tey jii ñu koy amale fii ci Mbusa Ndiir, ci mariage Ngagne Faye. Ñi ngeen di gis nii ñooy ñi nga xam ne ñooy waa génération bi, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Ngagne nekk membre boo xam ne ci biir, membre bu am pëseef, membre boo xam ne itam kenn du ko jiitu ci dara. Tey jii soo amee xew, mboolem fu waay nekk rek, da ngay bàyyi la nga nekkoon, daal di ñëw ànd ak moom ci xew boobu. Xew bii nag tey ñoo ngi koy ñaanal suñ Borom subhaanahu wa taala mu may ko ci ndam, waaye mu def ci barke bu yaatoo yaatu, may ko ci ak njaboot gu bari te barkeel. Mboolem famille bi yamit ñoo ngi leen di ziar, di leen yëgal suñu kàddu yoo xam ne it suñu diggante la ak moom, ci rafetal goo xam ne mu ngi ko nekkee ci ñun, Ak génération bi ak mboolem dëkk bi yëpp, ak ci pëseefam ak ci bëgg-bëggam. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moo sababoon ñi ngi taxawaay bi ak wax ji. Su ko defee nga xam ne Ngañ nit ku baax la, koo xam ne ku alalam du ko booleeg dara, du ko booleeg kenn itam. Waaye itam ci pëseefam, lu waay xewle moom moo fay jiitu, waaye moo fay mujj. Kon tey bu xewlee, kenn ku ci nekk war ngaa mën a bàyyi li nga nekkan, ñëw ànd ak moom xew boobu. Moo waral ñi ñëpp ñu daal di bàyyi li ñu nekkan, ñoom ñëpp daal di ñëw ànd ak moom ci bis bi. Kon mu mel ni kon ki ñu féete nele mooy ki ñu wax Cheikh Dia, waaye Mouhamad Kunta, waaye tamit Maysa Ndiir, ki yor kàddu gi di wax Moustapha Mbeng ak Talla Mbaye, sëñ Baara Fall ak Mbaye Faye, Jibril Fall, sëñ Baara Faye. Bu ko defee ñoo ñi nga xam ne ñoo àndoon ci liggéey bi, waaye itam ñu ngi nii nekk ci waañ bi ànd ak soxna yi ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci wàllum xeewal yi. Waaye itam mag ñi tamit ñu ngi ci biir, ñoom it di continuer liggéey bi tamit. Waaye kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax suñu caméraman, waaye di sant bu baax it ñi nga xam ne sëñ Baaba, ñu ngi lay sant bu baax yow it ci taxawaay bi. Waaye ñu ngi sant kilifa yëpp, di wax it kilifaay Ngañ ne leen ne moom ku tegu la siraatal mustaqim, waaye tamit ku bëgg dëkk bi la, ku bëgg génération bi la, ku am pëseef la, waaye ku am jom la, ku am ful la it, ku nangoo liggéey. Kon ki nga xam ne itam mooy di ñi nga xam ne mooy soxna si, moom it ba tey ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay bokkam yëpp ci yombalal gi, waaye ci jàppandal gi, ak it yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci Ngañ ba tax ñu jox ko ko. Yàlla nañ suñu borom defal yaakaar jooju, Yàlla bu mu tas, waaye itam na ci Yàlla def barke, def ci njaboot gu bari. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu rek, bu ko teggiwut, suñ borom mën na koo defal ndam, defal ko barke. Waaw, ndax gone moom, li ñuy wax ndaw bu nangoo liggéey te du yàq rek, suñ borom mën na koo dimbali. Waaw, bu ko defee Yàlla na ko Yàlla defal ndam, defal ko tawfeex, te Yàlla bu ko cat jiitu. Bu ko defee kon dañuy wàcc kàddu gi foofu rek ngir bañ a guddal. Bu fekkee am na keneen koo xam ne da cee war a jàllale, mu jàllale ko ci ay seede. Waaw, bu ko defee kon waa génération ba tey ñu continuer di jox benn membre muy wax Jibril Fall mu àggale kàddu yi rek. Kon sëñ Jibril, ñu ngi lay dékk micro di la wax ne bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, ñoo leen di ziara bu baax, di ñaanal jàmm ak tawfeex, di wax ne comme ni ko sëñ Moustapha waxee rek, bés bi moom daanaka Ngañ mooy li nga xam ne moo ko sabab, waaye bés bi bésam ñëpp la, ndax Ngañ membre la boo xam ne ci génération Bokk Luñ Bëgg, lépp lu ñuy def rek, comme ni ko Moustapha waxee, kenn du ko fa jiitu. Waaye tamit lépp loo xam ne nii doolee koy def, lépp loo xam ne alal la koy def, lépp loo xam ne xam-xama koy def, dina cee def kéemtalaay kàttanam. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñ borom may ko ay njaboot yu barkeel ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan lii mu sombi muy ab sëy digganteem ak soxna Salimata Gueye, Yàlla bu ci cat dugg ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na leen Yàlla jubale, Yàlla bu yàq am ci ñoom aw yoon ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa nag wax ji du mën a bëri, ndax mbir la moo xam ne moom suñ mbir la, suñ sañan taxawaay bu mu ci taxawee dañ ci taxawee bu gën a fawxa booba. Waaye nag comme ni ñuy waxee rek, jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. En tout cas ñun génération bi yëpp dinañ ciy dem suñ kéemtalaay kattan. Xam naa ñi sol tiset yi bariwuñu, waaye génération bi ëpp na lii. Kon nag mbir la moo xam ne Ngañ a ko waral. Lu metti metti ñun dinañ ci def lépp loo xam ne moom lañ man. Ñëpp ku nekk fa nga war a taxaw, yaa nga fay taxaw ngir bés bi jag. Kon ñu ngi ñaan suñ borom dajaleñ ci ak tawféexam, suñ borom dajaleñ ci ak ay ngëneelam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, ba Ngañ Yàlla dimbali ko ba lii mu sombi mu jeex ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla may ko ci ay njaboot yu barkeel, jubale ko ak soxnaam, ba fépp foo xam ne bëgg nañ fa àgg, suñ borom àggal leen.
Waaw, bu ko defee kon mbokk yi ni seetaan ba tey, dañuy wàccee foofu kàddu gi tuuti rek ba nga xam ne soxna si dem ci salon bi defaru ji, bu ñëwee ñu àggale liggéey bi, continuer li nga xam ne mooy liggéey bi. Moom la ñuy xaar. Bu ko defee dañuy wàcce kàddu gi rek ba ci kanam, incha Allah. Dañuy delloo micro bi rek ba ci kanam, ñu ànd ak ñoom liggéey bi, incha Allah. Lépp loo xam ne rek xew na ci, dinañ ko jàllale ci mbokk yëpp bañ mën di ko gis, di ko seetaan ci foo xam ne nii rek mbokk man nekk na fa, mën naa tasaaroo ba yegg foofa. Bu ko defee kon nañ wàcce kàddu yi foofu rek ba ci kanam, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci kanam. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.
Loole rek doy na man lu ne wàllees seen maam mi nga xam ne seen léppam sëñ Baaba la ko jébbalal. Kon Yàlla na ngeen doole, Yàlla doon leen kaaraange.
Te guddal seenu fan, wéral seenu yaram, dolli leen ay xéewal. Ñoo ngi ñaan ngeen mottali nag yéenay waajur ya ba te def seen yéenay bopp te nu ànd ceeg yéen lu bari. Barkeb Sëñ Tuubaa, jërë ngeen. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ihdinas siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Inna rabbakum Allahu allazii xalaqakum fi sittati ayyaamin summa istawaa alal arshi yughshi.